Mu ngi noonu suñu mbokk internet Serigne Ngagne TV, noonu rek lañ leen koy toppalee. Tey jii ñu ngi nii ci Kees Kaay. Kees Kaay benn dëkk ñaari gaal. Kees Kaay nag bi fi ñëwee nag war ngeen xam ne programme bu rëy moo am. Programme bi nag du lenn lu dul suñu papa Alioune Mbaye Nder. Suñu papa Alioune Mbaye Nder moo ñëw tey fii ci Kees Kaay wala fête 30 ans de carrière am. Suñu papa Alioune Mbaye Nder mu ngi nii si kaw nii, maanaam mu ngi neex, Kees a ngi yëngu, Kees a ngi toj. Vraiment Kees Kaay tey jii ne dort pas. Suñu papa Alioune Mbaye Nder dinañ leen ko toppal, mbokk Serigne Ngagne internet TV dañ leen ko toppal lépp lu fi xew rek, incha Allah rabbi dañ leen ko tegal. Mu ngi nii si kaw nii, comme yéen a ngi koy dégg, maa ngi nii wan ko ginnaaw, macha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp di kontaan ci ñëpp. Topp leen ngi rek mbokk yi, ñu dugg si biir jëlal leen artistes yi benn par benn bu soobee Yàlla ba ngeen mën a xam Kees Kaay tey jii lu fi xew, benn dëkk ñaari gaar. Ata ñuy dem, gars yi neen dem topp leen ma. Noonu dañoo dugg si biir nag, daa fi fekk ki nga xamante ne si moo di Serigne Ngagne ak suñu papa Cheikh Seck. Ñu fekk ni ngi taxaw, xam naa ci kanam tuuti bu ngeen deful nag, xam naa dañuy yéeg fii ci kaw. Waaye nag ñun nag duñ leen gis ba pare di leen teggi, parce que ñii ñooy tanooru Thiès, ñii ñooy lépp, ñii ñooy lépp Alioune Mbaye Nder. Serigne Ngagne, maa ngi lay siyaar di la nuyu. Dama ñëw tey jii si li nga xam ne moo di 30 ans Alioune Mbaye Nder yi, mais damaa ñëw fekk fii sa yaram tàng loolu ngay fekk sànq ba léegi yaa sama papa Cheikh Seck. Serigne Ngagne, lu war a seen teewaay ak nan ngeen gisee maanaam 30 ans Alioune Mbaye Nder yi, nan ngeen ko gisee?
Waaw, mais daam ñi ngi lay jaajëfal di am contentement ak mbégte ci liggéey bu rafet bi ngay def. Alors que tey ku ñu gis fii doo ñu laaj loo leen fii def, ndax ñun ak Alioune Mbaye Nder ëpp na 20 ans. Alioune Mbaye Nder nekk grand musicien, wane boppam, am talent biir Sénégal, biir Afrique, partout dans le monde. Et que buy fêter 30 ans carrière am tey, képp ku bëgg musique, ku bëgg art, war nga ñëw fekk si loolu, ndax Alioune Mbaye Nder c'est pas benn waykat kese bu taxaw, mais artiste la, artiste boo xam ne dafa inspiré, artiste boo xam ne dafay jël ci boppam di jox public bi ñuy kontaan. Et ku mel noonu ak li mu def ci art ak carrière bi mu def, tey jii buy fêter 30 ans, tey artiste yëpp war noo génn. Alors tey loolu tax ñu génn war ne ko ñun ak yow ñoo bokk fête bi, àndandoo ak moom, kontaanandoo ak moom, déggandoo ak moom, mais defandoo ak moom ambiance, voilà.
Waaw, mu ngi noonu, defandoo ak moom ambiance, noonu suñu papa Serigne Ngagne terminé. Mais Serigne Ngagne, man damay seetaan télé ba si yàgg gis la carrément fii ci place de France, moom mi Alioune Mbaye Nder di def pip pip bi, mais da ngaa génn si ginnaaw ne ko waxoo ma ko, waaye man yëg naa ko, daa ciy wax lu neex. Maanaam loolu noonu, loolu tey jii maanaam 30 ans yi man nan ngeen ko yëgee ba Alioune Mbaye Nder war a indi loolu Kees, parce que mënoon na ko defee feneen ak feneen, mais Kees lan la fi Alioune Mbaye Nder gis tey jii ba def loolu?
Mais attends Dame, 30 ans yi du Kees kese, da koo démarré fii, mais 14 régions yëpp Alioune Mbaye Nder dina ko wër.
Ah bon?
Mais Alioune Mbaye Nder région de Kees la dëkk, parce que mi ngi Tivaouane. Te olof dañoo wax ni booy bay commencé ci say tànk.
Dëgg la.
Moo tax mu commencé fii, mais day wër Sénégal. Gis nga tey Kees ni ñu génnee.
Ah, bari na.
Alioune Mbaye Nder di leen bëggal. Noonu lay wëree Sénégal, noonu lay wëree Afrique yëpp. Kon nag gars yi nañ xaar Alioune Mbaye Nder.
Waaw, kon nag mu ngi noonu, gars yi nañ xaar Alioune Mbaye Nder. Mais yow, est-ce que yaa ngi pare yow tamit feete sa Waaw, kon baax na, ñu ngi lay xaar ci kanam ko incha Allah rabbi.
Non, damay yéeg ci kaw.
Waaw, bu ñu jógee foofu nag dañoo wax ak Serigne Ngagne, waaye dañoo gis fi suñu papa Cheikh Cheikh mu ngi nii toog. Mais papa.
Doo toog, damaa taxaw.
Waaw, wax na dëgg, nee na toogul, dafa taxaw. Mais papa, maa ngi lay siyaar.
Delloo naa la bu baax.
Papa, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw.
Mais papa, yow da ngay nangoo raa trop.
Waaw, xam nga rek jamono jaxasoo, da nga naan teg bu dee taw kenn du ji, da ngay toog ba mu sewet nga doog a ji.
Waaw, suñu papa loolu la wax, bu dee taw da ngay toog bu ñu sewet nga soog a ji, te effectivement noonu la defee. Mais papa, 30 ans de carrière Alioune Mbaye Nder yi, maanaam yéen ban yëg-yëg ngeen ci am ak Alioune Mbaye Nder nu ko indee Kees, ban yëg-yëg ngeen ci am, papa?
Yëg-yëg bi ma ci am daal moo daal liggéey rek a wóor, parce que 30 ans am na ku ko def te liggéeyul, mais moom 30 ans yi da koo liggéey.
Ndeysaan.
Ba foo laal rek foofu la. Man ngaa def 30 ans de carrière di tàmbali looy def ci 30 ans yi. Moom loolu dalu ko. 30 ans yi macha Allah dafa fees, donc da cee dugg rek respecté ko, teg ko ci yoon.
Ndeysaan, da koo dugg respecté ko, teg ko ci yoon, loolu la suñu papa Cheikh Seck wax. Mais papa, mbaa yaa ngi wàcc ci kanam tuuti nga yëg bégal waa Thiès?
Ñooñu amuñu lu Thiès, bu ñu Thiès invité rek dañuy ñëw, ndax ñun nous sommes des Thiessois. Bu ñuy dund Thiès moo ñu neex, bu ñu deewee yàlla na yéex, yàlla na yéex, Thiès la ñuy suul. Kon ñun lu waa Thiès bëgg rek bëgg nañ ko.
Ndeysaan, mu ngi noonu waa Kees, loolu la suñu papa Cheikh Seck wax, nee na lu waa Kees bëgg, bëgg nañ ko. Kon nag papa, ñu ngi lay jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne yow nit ñi kontaan nañ si yow parce que nit ku baax nga si wàllum aar, da nga cay def lu war a. Mais papa, yow tamit mbaa yaa ngi waaj féete maanaam sa carrière, parce que papa tamit yow namm nañ la tamit.
Non, man sama carrière xam naa ne la ma ñaanoon ca Mbàkke la ma Yàlla def, naa fi nekk rek ba kere may dem.
Ndeysaan, mu ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu, sama papa noonu la jeexale, nee na na fi nekk ba borom mi dem. Kon ñu ngi leen di jaajëfal suñu mbokk internet Serigne Ngagne TV. Xam naa dañuy demaat rek si biir rek toppal leen gars yi incha Allah rabbi. Waaw, ayca mu ngi noonu, noonu lay demee waa rek saa su ne. Mais nag dañoo jóge suñu papa Cheikh Seck ak suñu papa Serigne Ngagne, daal di gis ndaanaan boobu noonu nga xam ne mooy Moustapha. Moustapha nag, Moustapha bu Petit Gallé mu ngi nii. Moustapha, gëj nañ laa gis, namm nañ la Moustapha, ci loo nekk?
Waaw, mais tout d'abord maa ngi nuyu di am mbégte vraiment ak contentement tey ñëw Thiès. Fii nag sama dëkku maam la, parce que bu ñu nee El Hadj Ndiasse Mbaye fii la dëkk, kon fii sama dëkku maam la.
Ah, yow fii sa dëkku maam la.
Fii sama dëkku maam la.
Alaaji Ndiasse Mbaye fii la dëkk. Loola waral nga ñëw fi.
Grand Standing la dëkk, Grand Thiès. Ma ñëw fi, kon fii sama dëkk la. Di am mbégte ak contentement vraiment teew fii. Waaye nag gars yi gëjoon nañ ñu gis lool.
Ah, trop sax.
Teewul ñu ngi woon si suuf di liggéey, ndax nit nag loo nekk lu ne liggéey, ah fexe à tout moment ngay indi ay projets yu nit yi bëgg, parce que maanaam nit lii sa liggéey rek nga mën a indil gars yi.
Dëgg la.
Te nag dañuy am mbégte ak contentement ku leen indil loo xamante ne maanaam à chaque fois bu ñu koy indee ñu koy gën a déglu.
Ndeysaan.
Mais boo xoolee loolu li ngay firnde mooy da ngay génn dara sa première fois nit ñi bëgg, maanaam yow sa deuxième sortie gars yi ñu ngi xaar nga indi lu dàq loolu noonu.
Dëgg la.
Et pour loolu il faut liggéey bu jaar yoon.
Dëgg la.
Vraiment liggéey bu jaar na yoon. Bi ñu génnee ab lébu lu génnee mu def gars yi bëgg ko ñëpp.
Encore fi mu toll kon am na kon looy waaj.
Yàgg na, génn na, mais nag mais projet bi projet album la, ñu génn benn son rek may ko gars yi ñu jël avant goût.
D'accord, Moustapha bu seen Petit Gallé mu ngi nii. Dégg nga ko, nee na maanaam lu waral yéen mbokki internet bi ngeen gëj koo gis, maanaam dafa nekkoon ci liggéey bu doy waar, benn affaire boo xam ne bu ko génnee fii ci Sénégal ñëpp ay dar seen gémmiñ. Kon Moustapha, loolu ñoo ngi koy xaar incha Allah rabbi. Mais Moustapha, 30 ans de carrière suñu papa Alioune Mbaye Nder yii muy def, maanaam yow bari yëg-yëg nga ci am yow?
Waaw, loolu maanaam contentement la si ñun ñi nga xamante ne maanaam peut-être fekkewuñu jamono Papa Nder, waaye bu ñu fi fekk wala aussi bu ñu fi fekk tamit tuuti lañ ciy fekk, mun ñu si expliquer lu bari. Mais vraiment suñu sag la, suñu kontaan, maanaam dañ si am mbégte ñëw dund ko ak moom, toog di ko déglu, di ko seetaan, di enjoy ay son, parce que maanaam nit la boo xamante ne maanaam Sénégalais yëpp, maanaam waxuma artistes yi kese, Sénégalais yëpp maanaam amul ku mu mës a bégal.
Dëgg la.
De par ci ay wayam, de par maanaam ñu muy comporté ko si kaw seen, parce que boo xoolee di nga xam ne kii vraiment maanaam c'est un vrai artiste quoi. Li ñuy wax artiste maanaam lépp mu ngi ci moom. Ci way ni, ah, ci maanaam charisme bi, ci maanaam ay spectacle yi muy def ci kaw seenam, maanaam moom mooy leader kaw seenam daal.
D'accord, waaw, mu ngi noonu Moustapha, kon noonu la jeexalee rek, daan mooy leader ko. Mais Moustapha, ñu ngi lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm, di la wax ne nag gars yi namm nañ la, te li nga wax ne léegi-léegi ñoo koy xaar. Moustapha, sa dernier kàddu lan ngay dégg gars yi?
Waaw, ñoo leen raw lu bëree bëri, di leen bëggee bu baax a baax, di am mbégte ak contentement ñëw Thiès, parce que Thiès nag dëkku culture la. Vraiment kontaan nañ, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, képp ku ñuy seetaan bëgg nañ la lool, waaye bëgg naa ci yow lool, waaye bëgg naa ci sama papa Serigne Seck, bëgg aussi sama papa Serigne Diagne, parce que ñoom sumay papa la, sumay xarit la, ñu ma bëgg leen.
Ndeysaan, dëgg la.
Ma leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, dëgg la, mu ngi noonu. Yow Moustapha amoon noonu, macha Allah, yow borom baax nga. Tey nag damaa dugg ci biir daal di fekk sama waay, sama xarit, daanaan bi nga xamante ni si ñëpp ko bëgg, amul noonu. Kooku mooy Tos. Tos mi nga xamante ni moom la xale yi di topp, moom la gars yi di bëggee, fu muy wax wax leneen la ca des. Mais Tos, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la fay, di kontaan bu baax, di nuyu internetu suñu seenu papa ji Serigne Ngagne TV, seen bi xew si jamono, seen bi nga xam ne artiste yëpp moom lañuy seetaan, ku ko seetaanu seetaanoo dara.
Serigne Ngagne TV. Waaw.
Serigne Ngagne TV, fii la mburu mi di tàngee, fii la xoyo xoyowee.
Jërëjëf. Waaw, noonu la Tos nuyoo rek suñu mbokk internet Serigne Ngagne TV. Waaye Tos, 30 ans carrière yi nga xamante ni moom la suñu papa Alioune Mbaye Nder indi fii ci Thiès, bari yëg-yëg nga si am ba jógee ba Dakar yaay ñëw fekke ko?
Waaye yëg-yëgu contentement, ah, déjà dañuy kontaan bu baax a baax, parce que loolu suñu rêve la woon déjà, parce que tonton grand boy Nder lañ mën a wax. Tonton la si ñi, grand la si ñee, boy la si ñenn ñi.
Papa la si ñenn ñi.
Papa la ci ñenn ñi, comme ñun suñu genre yi ñu nekk xale di ko seetaan ba ni ñuy màggee. Kon tey jii bu amee lu toll ni seen bu 30 ans wu carrière Aliou Mbaye Nder ñu ne la Tos moo koy présenté ak Fanta Samira. Loolu mënu ma cee am lu dul mbégte ak contentement bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ay cëram. 30 ans yi Yàlla na dem ba nekk ay 130 ans yu muy feete. Amiin, ci barke Seydina Muhammad. Kontaan rek lañ ci mën a def.
Waaw, mu ngi noonu Tos, loolu la wax, kontaan lañ ci mën a def. Lii nag du lu ndaw. Suñu papa Aliou Mbaye Nder, comme ni nga waxee nii, xaw ma papa boo ma nan Boy Nder.
Tonton grand Boy Nder.
Waaw, sëñ ngeen moom ni nga ko waxee noonu, maanaam daa dégg ndaanaan la. Waaw, kon nag Tos, lii Aliou Mbaye Nder jël yëkkati ko teg sa loxo nga war a présenté bis bi, lii du lu ndaw. Mais jàppal ne nag maanaam yow Tos, gars yi ñu ngi lay bëggee, fi nga teg sa loxo foofu la, gars yi kontaan nañ ci yow.
Culture sénégalaise. Vas-y, mon frère.
Ku bëgg Mbaye Nder sa loxo ca kaw. Ku bëgg Mbaye Nder sa loxo ca kaw. Ku bëgg Aliou Mbaye Nder neel wooy. Sigal ba ca jàjj ma jàkk may sa jor. Ay da nga sigal ba sa jàjj jagal ba sa jaay. Dugal bi ci konko jàppalax bi ci egsi. Fayu ñaaw jëru ko, fayu ñaaw jërul bi. Nder ta nga may ma baag yaa ma daan duyal duyal baag bi yëpp ba ca des yaa ma daan duyal dem balam paatelam xasa warul jaam mbottu ngom si dox buur war waral ture ma jàgga may sa joor ma jàmbaru nguy caam jëngax dugg ma galax daal saaba sama daal naan sax su ma dugg bi la benn ngeen teel leen fi ku fi teel teel ñu ne ko ko teel leen eh ne la koy daje, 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 ne la koy daje ne nooy. Hiroshima, eh Hiroshima, Eh Hiroshima, Xoolal Washington, eh Washington, xoolal wan ni son ni yum wan ni son ni yum eh wan sama yum wan sama yum wan sama yum Ali Mbaye Nder wan sama yum Ali Mbaye Nder wan sama yum Nder Nder da ngay daas Nder dafay daas ay Nder Nder ay dañuy daas ay dafay daas xoolal daas eh ne nooy rago ñu ba delloo xoolal rago ñu boo delloo mooy sim ci rëy buur rago ñu ba delloo mooy sim ci rëy buur lambi buur a neex xoolal lambi buur a neex ba delloo du ko yàq da koy ragal Yàlla ay ci fóotu buur da ngay fóot ba mu set weer ba mu wow mu toog ci kawam dara du xew lu tax moom mooy Yàlla Nder na nooyi Nder ma buur la xam nga ma buur la.
Nagasaki. Nagasaki. Billaay mag buur la.
Nder mag buur la.
Billaay mag buur la.
Xam nga mag buur la.
Billaay mag buur la.
Ey mag buur la mag lu mu def Yàlla baal ko ko mag buur la mag mu baax lu mu def Yàlla baal na ko eh mag mu baax lu mu def Yàlla baal na ko ma ne mag lu mu def ah xoolal Serigne Gueye ak Alioune Mbaye Nder ëpp na 25 ans man ak moom ak plan international def ay tournée yu bari kon Nder buy fête 30 ans de carrière am lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi mais di féliciter Adja Ngoné Ndour bi nga xamante ni organisation bi yëpp moom la ci Duba Cheikh moo du koy dukkat ci Duba Cheikh moom du doy dukkat ci Duba Cheikh moom du doy dukkat ci Duba Cheikh ay du koy dukkat dukkat dee na dukkat ay dafay dukkat Nder kees nga commencé tournée bi Yàlla nga àggale ak jàmm wër Sénégal Sénégal yëpp lay wër nag gars yi xamul day wër Sénégal 14 régions yëpp Nder day wër Sénégal dafa tàmbalee à Thiès mais dañuy wër Sénégal yëpp ñii ñaan mairie ci Sénégal yëpp ñu jàppale Alioune Mbaye Nder ndax def na lu ne ci musique ku way nit xëm ku way nit dee ku way stade fees ba ne nañu arrêté musique bi ki ko njëkk a def jëmm jaa ngi nii Alioune Mbaye Nder Alioune Mbaye Nder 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 Cheikh Tidiane.
30 ans de carrière du ay fo. 30 ans de carrière du ay nelaw bay biddanti. 30 ans de carrière du ay doxantu. Ne ne yaa ko moom ne ne yaa ko moom. 30 ans de carrière du ay waxantu. Ne.